Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Fii mi ngi noonu, yaakaar naa ne Balla Gaye numéro 2 moo ngi fii ci réew mi. Bu tayee mu génn, bu tayee mu toog, waaye ba tey génnul réew mi. Mais Boy Niang numéro 2, càppaacoli bu mag bi, doomu dégool bi, ma nga fële ca France di waajal boppam. Dégg naa sax ci ay information ñu ne point lay jàng foo xam ne buñ fa dóoree nit rek mu sedd guyu. Balla Gaye tamit moom nun mën a daane nit ak nun mën a def ba gaañ nit, moom mi ngi koy jàng fii ci réew mi. Ah, le 1er janvier, bàkku dina neex de, bàkku dina neex, stade dina fees.
Waaye day ñibbi de. Moom tamit lañuy wax day ñibbi sëñ bi. Mbër yi ma wax dañ leen di daan, ñëpp la ñuy daan ci kàttanu Yàlla, ñoom ñëpp la ñuy daan. Moom combat bi dëgg ko, combat bi fees na, maanaam ñu maanaam neex na ak ñëpp, mais gis nga leen la moom daa ma ko wax fi mu leer, Balla Gaye.
Waaw.
Wóor na Yàlla, fi mu toll nii may wax yow, def nañ ko loo xamante ni ci am néew lañ ko def. Ci am néew, wóor na Yàlla, day wax ne dama wax ne waxantuwuma.
Sa diggante Yàlla.
Yàlla xamante ni maanaam affaire bi tojut.
Micro tojut.
Tojut. Mi fi mu toll nii, mi ngi affaire bi mi ngi en cours ba léegi.
Cheikh.
Tey fi mu toll nii may waxee yéen, maam li ñu def, def nañ ko am néew bu tëdd lañ ko def.
Sama fit.
Actuellement Balla Gaye fi mu toll nii def nañ ko loo xam ci néew la dem moom.
Sama fit bàyyi na tëf.
Waaw, lu leer kay laay wax, mbër nag moom dafa doy waar ndax moom mooy loolu.
Allahu akbar, mais Jaañ, gàllaaj garaaw na de.
Gàllaaj mbër yi man damay tiij seen wi ndax ñoom dinañ maam adduna bi lu leen mbir jaarut amut fi mu toll nii. Lu leen mbir jaarut fi mu toll amut. Te li may wax nii lu leer la, buñ neexee fu ñu amee ci ko am gis.
Waaw.
Ku am gis nañ def ba xam Balla Gaye actuellement dañ kaa jekku. Ku am gis nag laa wax de, waxuma ñi nga xamante ni dañ naan jékki-jékki waaju reeram maa fi toog di wax de, waxuma loolu de. Koo xamante ni li wax xam na ko laa wax de. Tam am gis. Bu xoolee jamono ji dañoo jekk Balla Gaye te liñ ko def ci am néew lañ ko def fi mu toll nii.
Ci am néew.
Te affaire baa ngi en cours ba léegi.
Dañu fekk néew bu tëdd.
Waaw, am néew kay mooy ko dund tut mu daan.
Ñu sulli def ca.
Waaw, yow ci am néew lañ ko def. Fi mu toll nii nii Balla Gaye fi mu toll nii nii nii. Bisu tey ji, ajuma tey ji, bu ñu ko tëggoon léegi nii ñu defara ko bagage.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, li fi mu toll nii nag du toj. Fi mu toll nii moom lay wax ni du toj moom.
Fi mu ne nii lii ngay wax nii ba lii yow tojagul.
Ñu yor micro Gaston Mbengue yi tojugul. Ba nii may waxee yow nii rek laa wax.
Cheikh te te te.
Mbër moom dafa doy waar, xam nga mbër fi mu doon maam mbër mbir mu doy waar.
Kon tey bu fi mu ne comme tayjut nii tey ci vendredi ji buñ ko sëggoon ñu léngu ko.
Bala buñ dee xutba jumaa ji bala ñu bala ilimaam kabar boo ñaa daan ko. Nii nii kay wax, waaye xuma ndax moom mbiri mbër.
Waaw.
Balla Gaye la wax, Balla Gaye ay mbiram biir géew la.
Biir géew.
Moom ndax Balla Gaye ni ko Tapha Tine jekkoo woon ci histoire la am kenn benn mbër musu ko kaa jekkoo.
Moom Tapha Tine.
Moom Tapha Tine ba. Ni ko jekkoo kenn musu kaa jekkoo.
2 juin 2013 la woon.
Waaw. Tey borom dadi.
Ah, 2013 la. 2 juin 2013.
Daa wóor. Waaw, mi ngi noonu, maam dañ kaa jekku jekku bu dee, waaye Balla Gaye ay mbiram ci biir géew, maam fi heure bii di taxaw naan ndax pare nga ak yow dañuy tëj Waaw, loolu moom mën na ko.
Dernière minute. Mais pour l'instant daal maanaam loolu nga gis ci gàllaaj yi quoi.
Waaw, fi mu toll nii moom Boy Niang moom nii may waxee yow nii. Boy Niang moom moo ko jekku ci wàllu mystique.
Mi ngi làmb.
Waaw, Boy Niang de fi mu toll nii moom. Moom fi mu toll nii bu ma ko bu tëlloon ma tëll ma daw abal ko. Fi mu toll nii moom Waaw, fi mu toll nii wàllu mystique moom.
Bu tëlloon ci néeg bi nga daw.
Mooy loolu, fi mu toll nii pare na ci de.
Ok, macha Allah, mais tamit
Man nag moo daan li may wax rek, mbër yi musuma ci waxe sama bakkan ndax gi dafa am loo xamante sama parcours bii ma def do kuy tàndatu.
Man xam
Kuy tàndatu mooy sëñ bi mooy loolu daal. Ndax fi mu toll nii naa la wax leen. Gis nga xbet bi gars yi def.
Waaw.
Maa la koy waata jàll tey ji moo nekkoon tey ji ma jàpp naat bi 1 milliard. Li gars yi jàpp noonu dox ñu ma ko.
Karambaada day lu bëree bëri.
Bu ma doon Li muy jàpp noonu mën naa kaa jàpp loo xamante ne waa Sénégal laay wax de. Mën naa jël fay seen rafetaillement, mën naa kaa jël fay rafetaillement Sénégal. Macky Sall li muy wàññi. Mën naa jàpp tey naar bi coût boo xamante ni saako ceeb mën nañ koy jënd 5000. Ba am dama gis nga keroog.
Mais lu tax joué woo ko Diagne?
Déedéet, man du ma lekk lu lewut. Du ma lekk ay ndax yooyu noonu li Waa xaalisu carte boo ko lekk boo laajee sëriñ sax am tuuti.
Carte.
Xaalisu carte boo ko ne dangeen dem ba yow ba dootoo amati gis koo ñaanal du nangu loo ña loo defate du baax. Gis nga keroog dañ kaa def barki dem mooy City Maxime bu bi ko équipe bu ndaw bi dóor. Xaw ma dernier match championnat xam City ab équipe bu ndaw ko dóor. Équipe deuxième division. Dañoo toog ni di ko seetaan ma sa waay joxoon équipe bu ndaw bi day gën City. Saa yi naam si saa yi loolu ñeme wu ma ko du ma ko def. Équipe bi dóor ko deux. Gis nga fi mu toll nii Yàlla xam ne gi mën naa naar bi mën naa kaa jàpp coup boo xamante ay score exact loo xamante bu ma ko jàppoon bu ma maam naar bi bloqué fii xbet Sénégal comme ni def ay Nigeria ak ay Mali yooyu.
Ah, man de faaw ma lay woo moom, bu coupon amatee nga wax ma, man ma jàpp sama benn
Man gars yi dañ ma wax waaye nee naa leen ay football yooyu noonu, comme ñaan ci ay naar ak yooyu moom defuma ko. Ndax fi mu toll nii bëgguma kenn di lekk ci riba di ma ci ba jóobaale. Ñu ëllëg yow ma xam taxaw ñaan suñu borom, ñaan suñu borom naan malaaka naan ma nga ne waajee moo ko joxoon code ba ak yooyu.
Ah, mais na man de mosuma.
Waaye li wér te wóor mooy fi mu toll nii ay score exact tey jii laa wax de. Du ma lekk ay boo nekkoon mën naa jàpp naar bi cote 1 milliard day jàpp, par force day jàpp.
Macha Allah.
Ba xool affaire ndab yi daan la ko joxe rek.
Secret boobu lan la, Diagne, secret bi?
Loolu xam ne mbir moo gis lu ne dangay dem nga gëstu ji ko, maanaam ba xam ko. Dangay dem nga gëstu ji ko, gëstu, ndax ñun ci daar lañ defee lépp. Bi gëstu jotee tamit, jàng xam-xam bi jotee dañ kaa def, jàng alxuraan bi dañ bind, jàng mokkal ba jàngale, bind suñu ñaari kaam yi joxe suñu sëriñ. Gëstu xeetu wàllum rasaar lépp lu ñu ci gëstu, ñu gëstu ko ba xam ko. Seet fi mu doon li ma ci seet, li ma ci def moo gën a doy waar 100 000 yoon.
Seet moom mën nga ko, xaw ma leen mais seet moom mën nga ko.
Mën naa ko loolu moom. Seet moom loolu ñëpp ci loolu ak yoon moom Sénégal yëpp nangul moom. Ba ci lamb yi sax gars yi dañuy bañ ay saa am waa joo xam naan keroog. Maa xam ne Sénégal yi doy waar, lamb Ada Fass kee. Waa ji moom Ada Fass mi ngi daal eggul këram, waa ji naan ma bi lamb yi jeexee nga ko def.
Bi làmb ji.
Te moom vidéo bi mu xoolee mi ngi dugg, ñëw ko vidéo bi dugg na daa 4 heures de temps ci.
Waaw.
Ma ne ko lii mooy Sénégal day bañ ba faaw.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne dégg ngeen waxtaan bi nga xamante bi nii Diagne amal na ko ak ñun, waaye ba tey dañuy taxaw ci li nga xamante bi nii mooy waxtaan bi mu concerné le premier janvier. Diagne, le premier janvier nga yaakaar ay ñoom seen ardoog, ñoom mi-temps, ñoom 4 appeeg, ñoom yooyu dina ci am?
Xam nga fi mu toll nii nit ñi dañoo xorom. Dañoo jàpp ne fi mu doon làmb jooju faaw dañoo war a xeex. Làmb moom comme bizarrement mën naa am xeex ak yooyu. Waaw, ndax mooy loolu, waaye du nekkul làmb comme ni ko nit ñi defee nii, comme ay làmb ji daa war a métt, dañoo war a xeex deman arde, yooyu yëpp mën na ci am. Ay làmb benn mu song lay doon gaa yi kii. Man moom làmb ji fi mu toll nii xooluguma ko. Fi mu toll nii man moom sama date 17 heures la.
17 heures la, mais mystique rek nga ci gis daal.
Papa Sow ji dafa jot, gaa yi di yëngal, gaa yi si tey yëpp kenn koy ne ci kaw di jooru. Waaye biñu ne 17 heures daa gis gaa yi kenn xaw woyof woyof ndànk ndànk. Ñi doon jël kii yëpp ma gis maa waa stade bi woyof ba ma yëg ko ci sama bopp. Kenn ku ne sëkk yëpp téléphone am man ma nga de.
Jaane ngoog.
Moo li stade bi ñaata la?
Waaw, bari na de. Ñaata?
Maanaam nombre de kii.
Arène nationale ñaata place la yow?
Comme xeet googu. Waaye gis na li wér te wóor daal mooy
22 000 places.
Li wér te wóor mooy diggante boobu mu toll 22 000 yooyu xool nag ma xam ne maam xaaj waa stade bi moom fi mu toll nii libéré Libéré naa xaaj waa stade.
lay xool.
Loolu sax dafa baax ci santé. Nit ki ñëw tiit nga maam nga libéré ko. Libéré ko bu dee mbërëm dañ ko xam nga fekk day daan sa mbër sax, bu ko defee yow nga teel a maam Wàcc ndànk ndànk.
Yoxoosu. Nga xam ne ñàkk na.
Waaw kay. Waaye ëllëg tamit maam buñu daanoo ñoo xam ne suñu borom mayoon nañu fi daal. Waaw kay.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Parcours bi nag am na solo trop trop, comme ni mu ko waxee ci ay combat yi nga xamante bi nii wax na ko ci làmbu. Yaakaar naa ne loolu lépp du loo xamante bi nii kenn da koy sos, parce que man tamit Diagne xaw ma ko, dama jekk saay rek gis ko ci YouTube bi, dama gis ñaari combat am rek mu wax mu demee noonu. Ma màggal si, bi ma màggal see Touba, ma fexe ba déggante moom, ñu amante numéro nag, mu nekk nit ku baax, ñuy déggante ci lu bëree bëri. Wax dëgg Yàlla, bi loolu passé tamit ñu def interview seen làmbu. Macha Allah, yaakaar naa ne interview boobu ñëpp seetaan naan ko ci réew mi ak ci bitim réew. Ba boo soxlaa numéro am sax, boo demee seen làmb da nga ko fay gis, boo demee si site internet am YouTube.
Waaw, numéro comme dafa am ñoo xamante ni dañ lay woo lu bëree bëri jot numéro bi, képp koo xam da ngaa soxla.
da nga ko fay gis.
Boo defee 76 349 24 99. Léegi ku ma ci woo appel jotoo ma, damaa jafe jot nag. Da may bàyyi message WhatsApp rek. Waaw kay.
Ñaata? 76
349 24 99.
Amul 77?
Non, 77 bi du ma ko joxe.
Privé la.
Waaw. Yow naa de boo ko joxee day ëpp.
Cey Diagne.
Bàyyi numéro.
Mais am na lu ma la bëgg na laaj nag, parce que dama doon dégg, xam nga Sénégal moom bëri na ay yàqkat, bëri na ay ñoo xam ne dañuy inventé yu demee noonu. Am na ñoo xam ne dañ na Diagne courtier sëriñ la.
Loolu kay ñi may ñaanal.
Waaw.
Weddi gis bokk ñi may
Am na ñu ne courtier nga de, dañ lay wax nga ñëw wax.
Sénégal dama ne. Dama ne fi mu toll nii Sénégal, ñoom liñ bëgg wax kenn mun leen tee wax lu bon. Sadio Mané ngi nii tey ji gis naa ci xibaar yi ku ne Sadio Mané day war te moo jël bu yàggul Coupe d'Afrique. Te war loo xam ne blessé boo xam ne Yàlla koy ni mënu ci dara.
Wallaay ndeysaan.
Man ñi ñëw sama fee di jël si. Am maam gis nañ maam man maay toog fi ma toog génnee samay mbind yi ma leen di jox ma jox leen. Ñoo xamante ni danañ gën dara, ma taxaw fi ma toog bind la lii lii def. Am ñoo xam ne dañuy ñëw ba egg si la ma leen bindal du egg. Maam fa ma toog ñoom dañuy toog ma toog ñooy wax nii. Ñi ko xam ne xam nañ ko te ma jëflante ak ñoom nañ ko bind ci commentaire yi. Bu fekkee amul. Man dama am sëñ bi, dama ne la damaa jàng kenn ëpp. Boo jàng Alxuraan jotee dama kaa jàng mokkal jàngale ko. Bind samay kaamil, jàng xam-xam moom jotee ma wattu ko. Rasaar ba mu jotee yëpp bi liñ ci war a gëstu ñu gëstu koo gëstu ba xam ko. Sama gars yi toog xam nañ ne maam li may wax ni maam du lu may dem ci ay courtier sëriñ. Ñi sama gars yi ma xam xam nañ li may wax du ay courtier sëriñ. Courtier sëriñ mooy lan? Loolu da nga man foo toll di woote waaj xam nga yàgg waaj bloqué la. Tool foo toll mo yow sëñ bi man yow xam nga ñu ma jëflante ci seet ak yooyu de. Man dama am jot googu. Man bu ma dee seet, bu ma dee vocal, sama vocal mooy ñëw direct.
Xanaa fekk courtier sëriñ, xanaa boo waxaal waa ji laa jël transfert ko wax waa, xanaa li sëriñ bi wax man mun maa maam peeg lépp naan la dangaa jël ndoxum nangam ak nangam, xanaa loolu lépp mun ma ngaa peegandoo ci benn vocal.
Xoolal caméra bi.
Nit ñi day wax man moom Sénégal daana xam ne fi laa juddoo yoroo fi, luñ la mën di tuumaal jaaxuluma.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom amu ci problème moom, ay wàllum loolu comme neex lu waay neex waxal.
Macha Allah.
Bu la neexee nga ñëw léegi nii wala caméra bi toog léegi ñu seetal la maa yow.
Macha Allah.
Boo yeexee noonu laay def.
Macha Allah.
Maa mu leer ba xamee comme li may wax ni tënd tuuma ko def ma ko nangam. Te samay mbir tamit lépp lu waaye mën di jàpp, moo xam ay cataki jafe-jafe lu mu mën di doon. Ñi ñu liggéey ñu yàq seen liggéey jekko leen lu mën doon. Boo ñëwee samay sangat moom boo ko jëlee maam nekkaat jàmm.
Macha.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.